Asalaamaaleykum mbokki internet Bichri Ngabou TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne mooy kër sa Baye Wiyé Fall, fekk si dox sunu tànk ñun waa Bichri Ngabou TV, fekk si soxna Suun Mbay Yaay Fall, moom mi nga xamante ne tànki soxna Aïda Ndiaye Badaloo lay topp, soxna Aïda Ndiaye Badaloo lay topp. Comme noonu ñu koy daan àndee si yu baax yooyu, tey nag moo ngi nii di ko defee si koor gi nga xamante ne mooy saxu Ramadan, si li nga xam ne moo gën a ëpp solo si aw yiw, moom lay dundal fii si Ngaabu, muy joxew ñam, di toggi ñamam, di jël xaalisam di ko si def. Waaye tamit mbooleem loo xam ne dajale na ko si at mi ba koor gi dikk rek, mu jël lépp def ko si ñam yi, di ko jox donga daara yi nga xamante ne ñoom ñoo ko yeyoo, ñoom ñi nga xamante ne macha Allah dañuy woor ba ngoon jot duñ am lu ndogoo, mu jox leen ko ñu ndogoo ko. Kon soxna Suun Mbay moomu di Yaay Fall moom lañ fekk si woon. Ñun nag su du suñ coobee, xam naa ne fekk yi nga ko fekk si pour feeñal ko neexu ko, waaye ñoo ngi koy tuub baax. Daa fekk lu baax boobu waruta nëbbu, daa war a feeñ, ñëpp war koo xam, ñëpp mën see jariñu tamit. Kon soxna Suun Mbay, ginnaaw buñ la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo la nga indil ñu ay leeral si ndog yi nga xamante ne yaa ngi koy def fii si Ngaabu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sama mbokk yu baax yi, maa ngi leen di nuyu. Doonoon seen xarit, seen mbokkum taalube, soxna Kumba Suuna ñi ngi bàyyi faalu maam Jaara, meññee fi soxna Ayda Njaay Badaloo. May tuub bu baax nag ci dégg-dégg gii ngeen may dégg, ndax lii moom daanaka sabalu ma ko, waaye sama doom ji day ku baax koo xam ne fu su sañoon fu ma toll rek damay feeñ. Loolu rek mooy mébétam. Waaw, ndogu yi nag moom mi ngi nii rek, kii la nu mu tuddati, mission la boo xam ne suñu borom Yàlla moo ma ko jox, ndax aw ma dara, taquma dara, yoruma leen, ëppalewu ma fi it, waaye dafa tolloog mission la boo xam ne suñu borom moo ma ko jox rek, ma di ci yëngu. Lu ma am def ko ci, ndax mission la. Ki la jox mission bi nag moo lay jox li nga ciy def. Ndax bi ma koy tàmbali, maa ngi ko tàmbalee 10 mburu, tey maa ngi dem ba ci 100 mburu ak 30. Soo ko daggee par liibar mu nekk 200 dongo ak 60. Ah, ñu di ci góorgóorlu ba am 6 at. Bi ko juróom-ñaareel daaw ci la benn muritub sëñ Bamba ñëw jël mburu mi en charge di ko fay, ndax mburu mi rek bu weer wi dee mi ngi nekk 600 000, 650 000 yu tegal 500 mooy doon mburu mi ci weer wi. Léegi nag muritub sëñ Bamba boobu nag bëggul ko tudd turam, waaye daal muritub sëñ Bamba la, nekk Amérique di def lu baax. Waaw, Yàlla boole ma ak moom, sama benn umpaañ boole ma ak moom bu baax, moom it bëggul ko tudd turam ndax day def lu baax rek. Waaw, mu boole ma ak moom nag muy def lu baax. Daaw ba ren mooy fay mburu mi, ma dem ak li ci des nag. Macha Allah, waaye biñ ko tàmbaleeg léegi ñu ngi ciy gis yokkute, gis ci njariñ. Di ñaan suñu borom Yàlla, Yàlla na ko gën a jëme kanam. Barke Seexul Xaddim.
Amiin. Yaa dagguma la sax Yaay Fall, waaye tamit ngeen nit ñuy leeral maanaam daara yi nga xam ne ñoom nga koy jox di leen ko yóbbul, ñaata daara la, ak maanaam daara yi bëri gi nu bëri ñoom ñëpp nga leen koy jox, man loolu xaw na maa jaaxal. Kon loolu indi ñu si ay leeral rek.
Waa, juróom-ñeenti daara la.
Juróom-ñeenti daara.
Waaw, juróom-ñeenti daara la. Bi ko fukkeel nag moom day daara bu mag boo xam ne moom mënoo faa yóbbu. Ñoom dañuy ñëw rek, dox ñëw rek, buñ ñëwee jël. Ndax boo ko fa yóbboo du leen mat. Ndax day daara ju mag. Day daaray kilifa ba noppi doon daara ju mag. Moo tax. Waaye yeneen daara yi moom daara yu ndaw la, ñii 30 dongo lañ am, ñii 20, ñii 15. Waaw, ñii 26. Looloo tax ñooñu moom xam nga dañuy neex a lijjanti. Waaye bu dee daara ju mag joo xam ne day am ay 400 dongo wala ay 500 dongo, boo fa yóbboo 200 mburu ak 200 liibar mburu ak 60 du leen jot, du leen daj, da leen di jaaxal. Loolu moo tax ku ci mën a ñëw rek da ngay ñëw rek barkeelu jël dem yóbbu. Waaw, waaye buñ ko defee nag ba noppi dañuy segg mbana kafe, togg tamit li nga xam ne dañ leen koy defal ci mburu yi, ndax mburum kese neexut a jox ko wor ba ngoon. Macha Allah daal, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy góorgóorlu daal. Waaye nag nit ñaa ngi ciy jàpp nag, waa dëkk bi ak nit ñi ak murit sëñ Bamba yi ñëpp a ngi ciy jàpp, wax dëgg Yàlla, ak jullit yi ñëpp a ngi ciy jàpp di ma yónnee. Da ngay toog ba yàgg rek gis ku la yónnee dana ne defal ma ko ci donga yi, ndax dañuy bëgg a def seen alal fenn, waaye duñ xam fu ñuy jaar ba def ko fa. Duñu wóolu ndax kin koy jox dana ko ci def. Bu ko defee nag ñoom dañ lay wax ne la defal ma ko ci donga yi. Xam nga donga yi moom boo leen tiimee nii xam ne loo leen jox rek dem na moom. Te buñ la ñaanalee moom day am. Ndax xale buy jàng alxuraan woor ba ngoon amul lum ndogo, boo ko joxee ndog bu la ñaanalee moom dina am. Suñ borom da cay ànd. Waaw, moom daal sëñ bi. Waaw, naa doole ñaan rek, waaye macha Allah daal fi mu nekk.
Macha Allah, kon nan yokki ñaan rek. Waaye tamit maanaam ku ne xam na ne tout tànk ni naqaree organisé, ñu dikk di la sonal, nga woor ba ngoon jot, nga nekk fi di wax ak ñoom, toogee leen nii, dal leen, toog leen, ba noppi di leen jox, te yow yaa leen di jox de. Bu la neexoon doo si neexal, ndax yaa leen di jox, waaye neexal gi nga leen neexal ak dalal gi ngeen dalal, coono yooyu nga siy jànkonteel tamit, lan nga ñu si mën a indil si tout tànk yooyu?
Xale yi de fi mu nekk nii, heure bu ma nekkee seen biir damay am fierté.
Buñ nee ginnaaw suba la ñuy um koor, damay kontaan, bég bi may bég mi bég boobu Poroxaan rek la ma koy def, bu may dem Poroxaan wala bu may dem Xelkoom. Boobu daal laay bég, bég bi may bég bu ma nekkee xale yi. Su ma nekkee ñoom di leen séddale ndogu yi nii, damay kontaan, day am lu muy def ci man. Jour buñ ñëwut sax daf may, buñ bariwul nii, maanaam jour yi nii jàng nga xam ne duñ bari, daf may metti, damay am loo xam ne day mel ne lu wàññeeku ci man. Su ma defaree ndogu yi ba pare gisuma leen, day mel ne day am lu wàññeeku ci man. Waaye heure bu ma ko defaree ne gisuma leen, dama koy daal di takk yóbbu ko ci benn daara bu mag boobu ma lay wax, daara kilifa boobu ma lay wax, fa laa koy daal di yóbbu. Su ma ko fa yóbboo, ñoom dana leen jariñ dara. Waaw, waaye daara yi moom kenn ku ne dañ lay waññeel sa mburu, tànqal la sa café, jox la sa bisaab, nga ñëw jël ñetti doo nga ñëw jël ko. Kii ngaa bu mburu mi, kii ngaa bu bisaab bi, kii ngaa bu café gi. Noonu daal la ñuy defanteeg ñoom rek.
Macha Allah. Kon fi ñu wàcce si daanale si ni kàddu mooy daamale bis bi tamit daam ñoo ko jagleel tey, muy yaa Njóoba Mareem ak yaa Ndey Sekk ak sunu maam Mère Lo, nga jagleel leen ko, saraxel leen si pour doo ngay ñaanal leen Yàlla yokk seen yërmande. Kon nag maanaam loolu lan moo tax nga def ko ak ñoom fan lan tolloon si yow ba nga jagleel leen bisu ndogu bi pour saraxel leen ko?
Ñooñu danoo doonoon kenn ci man. Waaw, soxna Njóoba Mareem nit la woon koo xam ne sa bàjjan la, xam nga ko. Nit ku yiw, nit ku maandu, nit ku jàmbure, nit ku jàpp njàmburam, nit ku am fulla, am fayda, diiñ ba pare xam mooy kan, mësta xuloo, mësta xeex. Soxna Ndey Sekk tamit noonu la mel. Nit ku diiñ, nit ku am fulla, nit ku am fayda, nit ku yiw, nit ku xam boppam, xam mooy kan, mësta xuloo moom it, mësta xeex. Mère Lo moom it di nit ku am fulla, nit ku diiñ, nit ku am fulla ak fayda, nit ku xam boppam moom it, xam mooy kan, xam fi mu bokk. Ñu doonoon ñoo xam ne jaamukati Yàlla lañ, yoo xam ne kenn mënu lan xam daal nu mu demee. Soxna Mbène Lo moom it noonu la meloon, mën a joxe ñam. Ñoom ñii ma lay waxal ñëpp ñoo yem jikko, mën a joxe ñam, bëgg nit, yiw, diiñ, xam sa bopp, tabe, ci ñoom rek la yemoon. Lii may def nii dañ ko daan def, di yëkkati di jox ay dongo. Moo tax bi soxna Mbène Lo nelawee dama ko daan defal. Tey jii ñoom ñit biñ demee fekki ko, ma di leen ko, ma boole leen ko benn bis. Bi ma leen ko boolee nag, sëñ Alaaji Lo mii nga xam ne sa mag la, yéen a bokk baay, moom ndeysaan moom it daanaka tey bis bi moo ko def. Alaaji Lo moom sëñ Ibra Lo moom lépp moo ko def. Moo jënd mburu mi, moo jënd liñ def ci soos yi, moo jënd liñ def ci mburu yi, lépp moo ko jënd. Suukar seeg café geeg lépp moo ma ko yónnee. Waaw, 50 000 la ma yónnee, ne ma defaral ndogu tey. Loolu la ma def, ne ma defaral ndogu li sama ndogu ñoom bàjjen yooyu, defar ko ba mu baax. Maa ngi ñaan ci darajey Seexul Xaddim moom it yal na Yàlla guddal fanam, mu yàgg koo ànd ak man ñu koy def ba keroog ñu leen di fekk rek ñu koy def, yal na yeex. Ah, yéen it ma leen di ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ndax lii yéene la, maanaam bëgg ma feeñ, bëgg ma fés, bëgg nit ñi di ma dimbale, di ma jàppale moo waral lii. Ndax bu la neexoon nga téye sa site bii nag, ah, doo ma feeñal, waaye toujours yaa ngi bëgg ma feeñ. Maa ngi ñaan ci darajey Seexul Xaddim daal, yal na Yàlla yokku leen, guddal fan yi, wéral cër yi, yàggal leen fi lool, barke Seexul Xaddim. Ngeen bokk ci milliardaire Seex Muntaxa Basiru yi nag, loolu laa leen di ñaanal.
Amin. Sunu yaay sunu mbay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaay Fall, di la ñaanal yow it gudd fan ak wér, nga yàgg koo fekkee, nga dem bay toog say sët di la ko defal si barke Borom Touba. Ndax lii moom wax dëgg Yàlla, maanaam fierté Ngaabu gépp la, waaye tamit gu Sénégal gépp la, ndax ñëpp a siy jariñu. Kon waa Ngaabu ñëpp ñoo la ameel njukkal, ameel la cant. Tamit kilifa yi ñoo ngi lay ñaanal fu ñu toll, ndax dañuy sant, ndax bari na daara yooyu dugg yoo xamante ne tey buñ xamee lan mooy ndogu, woor ba ngoon ndogoo mburu mu doy, yow yaa tax. Ndax dañuy woor ba ngoon, ku ne xam na daara ni mu demee. Kon boo leen di dimbali, bu dul daara yi sax, kër ñi nga xam dañoo nekk seen kër, seen ndey ak seen baay sax, dimbal googu dañ siy jot. Kon loolu wax dëgg Yàlla tiyaaba gi moom amulul la siy ñaanal, dañ lay ñaanal la nga ñaanal ndax ñu amoon am si tiyaaba yi. Ndax loolu ku ne xam na ne woor ba ngoon jot nga jox ko benn tàndarma rek, tiyaaba googu dafa bëri. Sàkkanduma nga jël am mburu diwal ko ko ba mu fees dell dell, jox ko kaasu bisaab, jox ko ay ndox mu sedd mu naan, wax dëgg Yàlla loolu yiw gu baax la. Kon daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax, la ñaanal gudd fan ak wér si barke Borom Tuubaa. Kon daal mbokk yi, nii lan defee ànd ak dox dikk fekk si ki nga xamante ne mooy Yaay Fall si ndog yi nga xam ne moom lay joxe si donga yi. Ñun waa groupe Bichri Ngabou TV di jaajëfal bu baax suñu technicien yu baax yi, sëñ Xaadim Lo, sëñ Bàcci Gay, macha Allah, liggéey bi rafet na. Kon daal yaa suñu bay, dañ lay jox dig.